Ndongo, xam nga gàpp Touba fu mu yema? Ma ne ko am na lu ma ci sama baay waxoon de. Mu ne ma lu mu la waxoon? Ma ne ko daf ma noon benn borne Touba mi ngi Njaaréem, ba ca des ma nga Tayif, ba ca des ma nga Mbàkke Jolof ci yoonu daara ba, ba ca des ma nga Daaru Musti. Ñeenti dëkk yi foo ci taxaw yaa ngi biir Touba. Moo tax ma ni sama waa kër, bu ma wàccee liggéey dañ ma yemal ci jumaa si Njaaréem, ndax àllarba ci fajar bu ne sëñ Touba dina jóge Touba ñëw Njaaréem ba alxames ci fajar mu dellu nga pour war noo julli jiite juma ilaa yawmi diin. Ku ñu la ni mooy ilimaani Touba, bu nee Allahu akbar, Sëriñ Touba la yëkkatil, ma nga ca kanam ilaa yawmi diin, moo nuy jiite àjjuma. Tànkum ndi jooram bi ab xaatima ngi ci. Buy jàpp damay indi palaat bi ak satal ak ndox. Mu ne ma ah yow de lii jaru laa wan, waaye ku ko gis doo lakk. Ana seexu naa génn góor doy na ma seede. Dani seexu naa, mu ne ko salaam. Mu ne ko sa baay ndong mii dama dajee ko ruwam ca àjjana. Mu ne ko ah man de xaw ma lu may tiitati ci àddina, kon ginnaaw sama ruugaa nga àjjana, alhamdulilahi rabbil alamin. Téngum ndijooram bi bën bën la, xaw ma wan na ko keneen, xaw ma déet. Bun càmmoñ bi bën bën la, ñaari tànk yi noonu. Mu ne ma ndong, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma yont Yàlla Isaa mi ñu doon wax dañ koo daaj, kenn daaju ko, man ñi la wecc ko woon, danoon daa ragal pont yi. Mooy xóot-xóot yooyu nga gis sama tànk yi ak sama loxo yi. Moom xamoon na keroog ni te booba la ñuy gëj gise ci àddina, le 23 juin 93. Ndongo, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma bu àjjumaa ca ngoon ba nuy xaar yonent bi ngir mu ñëw tinu nu ci sunu borom, koo yaakaar ni moom lay àndal? Man ko man de xawma ko. Mu ne ak yomb xam, yonent bi du togg kenn ca fasamba ku dul Xaadimu Rasuul. Drapeau boobee ko sëñ Touba téyel ca gannaaw, sagar woowee looy looy ca kaw, man mi lee maay premier ci suuf, maay premier taalibe Xaadimu Rasuul. Wog mbu mi ni ma ndongo xoolal fii, ma xool ci ginnaaw. Mu ni ma loo gis foofu? Ma ne ko gis naa ñetti cuur yu mel ni ay wasi noppale. Mu ne nun ñi ànd nag yonent bi ca xare Badar ba, ci lañu ma jame woon ñetti jam-jam yooyu. Sama faar bi ñu damm ko, sama faaru càmmoñ. Kon lii lu tuuti la ci lim fi ma jaar ak moom rek. Waaw ndongo, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma fii de mooy sama xol, fi laay nooyee. Ma ne ko waaw. Mu ne ma buñ ma xaroon ñaar nii, wet googu moom laay dunde di ko nooyee, waaye wet gi ci des yow. Talaata ja laa dem banque, booba yor naa ñetti dërëm, ma jël fa 60 000 ci sama compte ñëw. Altine fanaan na, talaata fanaan na, waaye ci guddi gi kenn du nelaw. Ca kaw lay wax, te waxul arab, waxul alxuraan de, kon ma for ci dara. Bu ma yeew ma ne ko yow doo nelaw, doo bàyyi nit ñi ñu nelaw. Mu ne ah nu may nelaw? Kuñ joxub liggéey boo fat boo noppiwul doo am aafiya bay nelaw. Sa terrasse bi joxul sama digg ak asamaan, li ñu bindan ci asamaan si di ma ko jàngaloo, loolu laa doon jàng, waaye feeg noppiwu ma nag du ma mën a nelaw.
Du Alxuraan, du arab, nde kon ma for ci dara te ca kaw lay wax. Àllarba ci 3 heures booba turandoom wi Assane demagul Italie, ndax Assane le 4 septembre 97 la dem Italie, le 23 juin 93 la ñëw tàggu si ma. Bayal boobu nga xam ni fa la ma naari kowet yi tabaxal jàkk ji, boobu bayal la, fa laa ko waññale 10,002. Mu ne waa lii de lañ ma wax. Ma ne ko salaam, bu doon lu ko ëppit ma joxe ko. Sa jëmmi kese képp jar na ko, sàkkaatuma lu la sunu borom laaj. Fii nag jàkk rek laa fi nisal. Mu bind fi suuf ni na ko ñépp xool, ñu xool ko, mu ni di ngeen fi julli waaye sama ginnaaw. Mu ne Alxasan, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay nu dem fii ndax nga am sama nitaal. Nu dem benn studio bu jàkkaarloo woon ak maire bi muy Moussa Ndoye, nu fekk mu tëj. Mu ne ah, di nga am sama nitaal waaye sama ginnaaw. Keroog altine ci ñaanam bi la saalu yu mi jox Asan nitaal mooy bee mu wékk ca saalam ba ca Italie. Lii ci gàttal fi laa jaar ak moom ak yeneen ak yeneen, waaye secret biir bi man ak moom ak Yàlla booba rek laa koy xaare, ni ko yaa ma ko waxoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Maa ngi jégalu nag, maa ngi jégalu,